Xasaayidu Cheikh Ahmadou Bamba buntu xéewal la. Ci yett yi la tënku: borom téere bi muy Yàlla mi wàcce Alquran, ak ki mu ko wàcce ci moom muy ngën gi mbindeef, ak jëmmi téere bi ci boppam muy Alquranul Karim. Mbindum sëriñ bi nag bu tënkoo ci loolee nga war a xam ne xéewalu Yàlla la, nanu koy jàng te ànd ko teewlu. Jërëjëfe Sëriñ Tuubaa, moom mi nu xéewalal xasaayid yi ngir bëgg ñu taqoo ak Alquran, buur jëm ca Yàlla sunu borom ak liggéeyal ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Njàngum xasaayid ci màggal gi ndigal la, bàyyi ko xel 18 safar.
A qasida ke Seex Bamba o mbeq roogo, yaam mene a ngeenwu na roogo yaal in o tuleer in Hamad alxuraan a safe tedule no pexey roog nene. A qasida ke Seex Bamba a ndef ndoofeen roog, fat i nan-gilooran na qeeñ in. Jokonjal Seex Bamba no ndoofeen tedu nene na ɓakanda in na roog fa alxuraan ta taxa i njala no tuleer in Hamad sallallahu alayhi wa sallam. Ndigalo i njang xasida ke no magal fe 18 safar.
Saidi Cheikh Ahmadou Bamba a geɗe tati ɗe piɓi: joom deftere nde woni Allah, e o mo deftere nde jippi dow mum woni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e deftere nde hoore hende. Ɗon poɗɗa andude bindi Cheikh Ahmadou Bamba ko ɗi damal arsuga kala kettotoɗo ɗum e kala janngoɗo ɗum. Wadde jërëjëf Sëñ Tuuba nde winden men ɗi bindi ha mbawen ñiiɓe alquran e payena Allah. Janngude hasida ko ɗum farata e ñalande nde 18 safara.
Xasida siti Cheikh Amadou Bamba kankan bu nafambo pour lo babi de emite banu jebe liksi kong soni si figi ya tongande yene mi e manje temite atuka wolola ya gabuntene yene mi e manjeti meti di rasul o emite wale lomi alqur'ane ya fijintene yene mi e manje meti alqur'ane yene mi ribile ya labang yene mite wale lomi e manje ka karanga di ka jante na ket si hasidas bu nafang be mak abaraka Cheikh Amadou Bamba di manu ula feno limiti emite di buraka beti rasul sallallahu alaihi wasallam 18 safar.
西德的谢和是神圣来源的天意，他们从神圣的见证三部曲找到了自己的精髓：一、上帝创造者；二、先知穆罕默德他的建议下古兰经；三、古兰经的作为最重要的来源。谢赫的哈希达有用最自神圣的目的，构成了利益的来源。阅读古兰经是马格尔建议第一幕沙发18日。
Les Khassaïd du Cheikh sont une providence de source divine. Ils trouvent leur essence d'une trilogie de sainte piété, à savoir Dieu le Créateur, le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, sur qui il fit descendre le Coran, et le Saint-Coran en tant que source ultime. Avec un tel ancrage divin, les Khassaïd de Cheikh Bamba constituent une source de bienfaits, écoute par le cœur. Cheikh Bamba, merci pour ce cadeau divin qui nous rapproche de Dieu, du Saint-Coran et du prophète, alayhi salatu wassalam. La lecture des Khassaïd est l'acte 2 des recommandations du Magal. Sache-le, 18 Safar.
Khassaïd des Cheikhs sind eine göttliche Gabe, hervorgerufen dank der folgenden Trilogie: Gott dem Schöpfer, seinem Propheten, alayhi salatu wassalam, und dem Heiligen Koran, den Gott auf ihn herabgesandt hat. Mit solchen Merkmalen stellen die Khassaïd von Cheikh Bamba eine Quelle des Nutzens dar. Cheikh Bamba, danke für diese göttliche Gabe, die uns dem Heiligen Koran und dessen Schöpfer näher bringt und uns ermahnt, seinem Propheten, alayhi salatu wassalam, zu dienen. Das Lesen der Khassaïd ist die zweite von den Magal-Vorschriften, 18 Safar.
Serigne Touba la xasaayitol ku kumayarimba abe laari ñiŋ kuu sabol le kaŋ Ala maari mansatalla kiila mu yatinne Qur'ano jini aniŋ Qur'ano faŋo mu ye a loŋ ko Serigne Touba la miiro bee bota wo le to. Woto wo kamma la a ñanta tinna buuñaa niŋ hormo xasaayitol karaŋ aniŋ a lamoyi ñaa be ñanta di la. Saafu Serigne Touba ye nuŋ baara ate muŋ ye ñiŋ kuubaa naati mo le ken katandi Ala la waati wo waati, ken hakkiloo bulandi Qur'ano la, wara ken ke kiila la dookuulal ti 18 safar.
I Khassaid di Cheikh Bamba sono una provvidenza di fonte divina, trovano la loro essenza in una trilogia di santa pietà, vale a dire Dio, il Creatore, il profeta Muhammad, su cui fece scendere il Corano, e come fonte ultima il Santo Corano. I Khassaid di Cheikh Bamba sono una fonte di benefici, ascoltali col cuore. Cheikh Bamba, grazie per il tuo dono, che ci avvicina a Dio, al Santo Corano e ci esorta a servire il profeta Muhammad. La lettura dei Khassaid è il secondo delle raccomandazioni del Magal, sappiatelo. 18 Safar.
Los Khassaid del Cheikh son una providencia de fuente divina. Encuentran su esencia en una trilogía de santa piedad: Dios, el Profeta y el Sagrado Corán. Con un entintado tan divino, los Khassaid de Cheikh Bamba constituyen una fuente de bendiciones. Escúchalo con el corazón. Cheikh Bamba, gracias por este regalo divino que nos acerca a Dios, al Sagrado Corán y nos exhorta a servir al Profeta. La lectura del Khassaid es la segunda recomendación del Magal, sépanlo. 18 Safar.